Non, Macky Sall bu ko ak Sénégal yi dalee, bu tëdd du nelaw.
Déet waay, honorable.
Barki si Ahmad Bamba, yàq xaalisu réew mi, ñu bàyyi ko mu yóbbu suñu avion, kenn xamul lu teg si biir avion bi. Baax na loolu moom. Dina ubbi enquête parlementaire jëm si moom. Bàyyi loolu instant, il faut ma def commission enquête parlementaire jëm ci maanaam ci Macky Sall ak maanaam régime. Loolu dinaa ko def assemblée.
C'est ça.
Li jëm ci mbirum passeport diplomatique, xam nga mbirum passeport diplomatique yàgg na fi am. Jamono Abdoulaye bi muy toog si nguur gi amoon na problème passeport diplomatique. Macky Sall bi mu toogee ci nguur gi am na passeport diplomatique, nangu noonu passeport kilifa diine nga doon dégg. Tey jii yaa ngi dégg si affaire problème passeport diplomatique ci li nga xam ñoo nekkoon ancien fonctionnaire, muy ay ministre ak yu demee noonu. Xam nga passeport diplomatique da di loo xam ni dañ la ko jox pour nga mën a gën a yombal sa dem ak sa dikk ngir liggéey réew mi. Boo jëlee ci article 60 règlement intérieur Assemblée nationale bi nga xam ne moo ñu tënk. Bu njëkk, avant ñu modifier règlement bi, dañu wax ne léegi boo nekkee député, boo nekkee membre du bureau, da ngay am passeport diplomatique ak say soxna sa.